Bu may xoqatal wala di ma saaga ba lu ma bëgg wax wala lu ma bëgg def ma recul si, gisuma ko. Man maay neex ma ne lii du ma ko def, mais du mbindeef, du mbindeef. Ñaata personne fi toog? 8000 et quelque, te commencé guma. Lu ngeen fi wut bay commentaire? Dem leen jàpp Sen TV, dem leen jàpp Walfadjri, dem leen jàpp TFM. Lu ngeen di fi wut? Désabonnez-vous. Xool ndax man abonnement yi moo may dundal wala vues yi moo may dundal. Vous n'avez rien compris. Pour waa association Bon Xol, association kaay la ñu def le tout pour dénigrer Kaliphone, pour nit ñi duñ ko bàyyi xel. Tuuti ngeen si ku Yàlla taal doomu wala kaana bu jël sa satala naan da ngay arrosé pour fay, di nga fa wéet, di nga fa yàgg, di nga faya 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 fay fay fa ba fayaale sa ndey ak sa baay. Yàlla ki mu taal ki muy tàq, noppalu leen. Depuis plus de 5 ans yéen a ngi mooy ci sama der bi. Kaliphone, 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 ba léegi maa ngi existé. Te wax leen ma, ba ngeen xëyee suba ba léegi, ku ne di ubbi gàttam bi di wax ci man, fan moo néewi ci man wala sama wax lan moo ci am changement? Vous n'avez rien compris. Facebook laa doore, ñi fa doon jaar gros gayaar ak yu kenn xamul, dama leen wëndeel toog seen kaw. Donc du doomu TikTok yi ñoo ma mën a jaaxal man. Association, parce que Kaliphone bokkuma ak moom gis-gis ci politique. Bu dara amee, xaaral mu profito si la nga am dal ci kawam, peine perdue. Association Kaliphone daal neexuma, fu ma gis daal ñu ngi koy defal, xaaral ma ñëw bokk si, peine perdue. Association Kaliphone moom ak kii ma bëgg si TikTok bi jote nañu, du peine perdue. Man fii ak Yàlla sunu borom mu ngi may jox sama bakkan bii, di ma jox sama wërsëg, may noyyi ci eeram bii te duma ko fay. Salaamaaleykum. Bu ma Sénégalais yëpp bàyyi woon, du ma ko yëg. Barke Alxuraan. Vous n'avez rien compris. Li jot a am ci réseaux sociaux bi ay ati at, ñépp ñu ngi siy teg seen bët. Mais il suffit Kaliphone Sall ñëw def benn geste, ñépp partagé ko, ku ne di ubbeeku, mel ni man kot maa am compte TikTok ci réseaux sociaux bi. Moo tax di ngeen yàgg galère, di ngeen yàgg gis may bel ji di baax, ngeen di xëy di wax ci man ba yowmal xiyaam. Bu ma ñëwee toog wax li may wax, dem sama yoon, parce que dama wéeru ci borom bi, wéeru mu ci nit. Ñu ne kaay la ñu profité ñu liveal Kaliphone parce que dafa partagé benn xale bu jigéen ay taatam. Ok, mais est-ce que xam ngeen lu yëngu la ko yëngal moo ko ëpp doole? Xamu leen ko de. Te sénégalais mooy ki nga xamante ni xamul ku tooñ ku fayu la xam. Dama ne lu ma def démb maa tey, lu ma def tey maa tey, lu may waaj a def suba maa tey. Ma xool lu si nit mën. Boo yaakaaree sa sëriñ, gaawal na pattal sama bët bi na gaaw. Boo yaakaaree ki nga yaakaar keneen ku dul borom bi, na gaaw. Salaamaaleykum, mënu leen ko ci man, te ba yëwmal xiyaam du ngeen ko mën ci man. Def ngeen fi lu ne. Gars yi, pétition pour ñu rapatrier Kaliphone Sénégal. Acca kañe yi jóg, signé leen, signé leen, fii lañ koy signé. Lu ma def? Parce que da ngeen ma singali. Te pourtant am na ay nit yi toog bitim réew daan noon rey leen diw. Loolu gënoon a laaj pétition, mosu leen ko wax. Ñaata yoon ay nit taal seen TikTok wala seen Facebook taxaw ne rey leen diw, mosu leen gis sénégalais bu génn ne def leen pétition, kii lu mu wax ëpp na. Da ngeen tëj seen gàtt yéen ñëpp. Ngeen gis ay nit taxaw jël ay kilifa diine di saaga seen ndey, di jaar seen tur ne kilifa diine ay góor jigéen lañu. Ngeen nekk foofu di partager, di tapoter. Kenn mësul dégg ñu ne pétition. Ngeen tëj seen gàtt yéen ñëpp. Ngeen dégg am ñuy taxaw jékki-jékki Singali benn presse, yëkkati si góor wala jigéen, taf ko, naan da koy 72 heures, di saaga ndeyam, di ko taf. Ngeen tëj seen gàtt yéen ñëpp. Léegi nag Kaliphone bu defee lu leen arrangé wul, parce que c'est Kaliphone qui dérange. Ngeen ne dama partagé vidéo benn xale bu jigéen. Vidéo bi ma partagé tey, vidéo boobu partagé nañ ko yaa 8 mois ci ginnaaw, 7 mois, 9 mois. Yéen ñëpp gis ngeen vidéo bi. Vidéo bi ma partagé ba tax ngeen di ubbeeku, partagé nañ ko yaa 8 mois ci ginnaaw. Kan moo si ubbi woon gàttam rek ne kii partagé li ku bon la? Kenn. Yéen ñëpp da ngeen taj seen gàtt te boobu Adamo moo ko partagé, toog live am ne lomotif rugi. Dem leen xooli vidéo yi. Yéen ñëpp ngeen tëj seen gàtt yi, kenn si yéen ngàmmu ba rugi jooy ba mu ne xaritam la ko jox, mu yëg si live di expliquer. Boobu fu ngeen nekkoon? Nekku leen woon Sénégal, amu leen woon crédit, amu leen woon connexion. Ndeysaan, toog nañu fii, ñu dégg ci réseaux sociaux yi ñu ne ko tudd Adamo partagé na ay tuunu benn maire bu tudd maire bëgg fàllu. Maire bëgg fàllu, ñu ne ay awraam la doon yëkkati jo ko jox jëkkëram, mu dal ci kaw Adamo ba ñu ne maire bëgg fàllu, ñu ne dee na, ñu ne deewul. Kan moo si ñëw taf Adamo, liveal ko, taf papam wala yaayam wala jabaram wala doomam? Yéen ñëpp da ngeen dem foofu di ko seetaan, abonné si moom, mu am 4 millions abonné. Ñu jékki-jékki ñu ne Ndey Njaay Bànneya ay tuunam mu ngi ci internet bi, Adamo partagé ko. Kan moo live rek ne Adamo yaa bon? Ñu jékki-jékki ñu ne Mbaaco Njaay ay tuunam génn na, Adamo toog ci internet bi wax lu xasaw. Yéen ñëpp ngeen dem foofu seetaan. Kan moo live rek wala ku ne nañu taf yaayam wala papa? Yéen ñëpp ngeen tëj seen gat yi. Ñu andi ñoom ñaa xarañ loo, ñu ne moom it cucc bu gàtt la yor. Kan moo génnee ay cuccu ñaa xarañ loo? Est-ce que man kan ngeen mës a gis ci TikTok bi mu live ne li ngeen def ñaa xarañ loo ñaaw na? Yéen ñëpp da ngeen tëj seen gat yi. Bañ nañu ba ñaa xarañ loo day ñëw stade, yéen ñëpp ngeen jugandoo naan ñaar xarañ loo sa cucc bu ndaw, ñaa xarañ loo sa cucc bu ndaw. Vidéo yée ngi fi. Ban Sénégal la ñu nekk? Dafa am ñaari Sénégal wala ñetti Sénégal? Damay laajte rek, je demande. Ñaa xarañ loo ñëw stade, jeunesse bi yëpp jóg ne ko sa cucc bu ndaw, sa cucc bu ndaw. Xanaa ñaa xarañ loo du père de famille, amul njaboot? Ana ñu ko défendre ci TikTok bi ne li ngeen def ëpp na? Amul. Ñoom ngóor théâtre kat di ay comédien, Adamo génnewul seeni kooy, toog live ne ngóor sa kooyee ni jox naa ko kocc. Yéen ñépp ngeen tëj seen gat yi. Ba ma gis barki démb Bijou Ngoné bu 2STV, Adamo bi génnee data Ndey Njaay Bànneya, génnee bunu maire bëgg fàllu, génnee data bu mbaaco, génnee kooyu ñoom ngóor, ñu dajale presque 20 sénégalais seen tuun, Adamo moo ko génnee jox ko kocc. Bijou Ngoné dalal ko 2STV, ngeen nekk foofu di seetaan. Kan moo si ŋaan? Kan moo si ŋaan? Wala léegi am na ñu war a def mu jig leen, mais am na ñu war a def du leen jig. Man, je vous comprends pas, je vous comprends pas. Ahmed Cissé, dinaa ñëw si moom. Taal na live tey, nee na day naqaru li ma def jigéen. Ahmed Cissé toogul ñu invité ko télévision DTV, mu ne benn xale bu jigéen bu tudd Naaru. Naaru dafa am jëkkër, am doom, di sëy. Mu toog devant télé, mu ne benn xale bu jigéen bu tudd Naaru moo ñëw sama kër, ma tëdd ak moom. Kan moo ñëw dal ci kaw Ahmed Cissé? Yàqul jigéen, jigéen buy sëy. Ahmed Cissé toogul TikTok am, mu ne benn xale bu jigéen bu tudd Lalu Saax ñëw na sama kër, ma katt ko, mu xasaw, mu xunnu, patati pata. Kan moo wax si yéen? Ñooñu ñooy toog tey naan dañuy joxe leçon de morale parce que dama toj seen benn. Ahmed Cissé ay kooyam yi gàtt maa ko wone ba yëwmal xiyaan du ko fàtte. Moo tax lu ñëw mu bëgg buruxlu. Aw ma sa jot. Munoo live ba am 10 000 personnes. Saa yooyu live 1500, 2000. Kaliphone bu ñëwee téegal ndey baar bi. Tey live nga ba sonn, 6000 nga toll, maa ngi si 11 000 te commencé ko. Dama leen a romb. Bu ngeen waxul ci Kaliphone, kenn du leen seetaan. Ma contre vous tous. Kaliphone, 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 Kaliphone.
Barki démb mbir Son yi bi ba mu ñëwee, ñaata nit ñoo def ay vidéo wax ci Son yi? Tudd leen kenn, Kaliphone ngeen tudd. Kaliphone, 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 parce que vous avez dent contre Kaliphone. Lu ñëw foog ngeen burux, parce que li ma téegal seen ndey ba yëwmal xiyaam du ngeen ko fàtte. Man maa dëggal sama tànk bi teg ko seen biir caapa ndey te day saf sap di ngeen dee. Barke alxuraan, ku wéet xam kuy sa baay. Ahmed Cissé, yow boo nekkoon nit, buñ la nee Kaliphone ngi nii, doo ma tudd, parce que ni sa ndey juree woon laa ñëw tapal nga taxaw ne da ngay jaay ay àndalaa buri. Ma ñëw woon Sénégalais ne lii muy jaay baaxul, parce que nag kuy xalam di so jaayu barke ba yaay borom. Balaa ngaa laax di jaay, da ngay laax nga lekk ndeem. Munoo yore ndeem kooy bu toll nii tàngal mant nga bëgg taxaw ne nit ñi da nga leen di defaral seeni kooy. Koo gën a muus? Kan nga gën a yeew? Mais nit ki boo nee njiw lii damay jaay, day ngandal kooy, day duufal kooy, day fekk sa kooy bu mu génnee ñu ne lii xejul ci camion, woo leen conteneur yi ñu yenu ko. Yow nga sonal nit ñi, àndalaa buuri bi, riigal bi, rëyal dambal bi, riigu bi, bu la jàppee, bu la tourné, li nga yor mënul coxotaan jigéen. Sarab ndeen yow yaay dugg si man pour lan? Pour bu buzz. Di nga souffrir, di nga dee, parce que say sët dinañu ñëw, say doomati doom ñëw gis sa tuuni mu ngi ci internet. Paa bu toll ni yow, dégg naa sànq vidéo yée ngi fi nga ne man jànguma. Yow sa njàng mi xam nga mooy lan? Mbaam bu yenu ay téere diisaay rek la ci am. Man bu ma naroon a jàng mel ni yow, sarab ndeem yàlla bu ma jàng. Jàng toog ci TikTok bi naan booy kat, booy ubbi bajo coppere nii, sarab ndeem boobu jàng yaa ñàkk ndey bopp. Yow est-ce que nit nga? Est-ce que yow tu réfléchis? Nga def face ak Kaliphone nga ne woy Kaliphone jàngoo ba jàng jotee. Sa jàng day jàng dem ba ñëw naan nañu jël ay capote séddale ko si ay juma. Mës nga ne nañ jël capote séddale ko sa néegu baay, wala mës nga jël capote ne sa baay mënoon na ko jël buy tëdd ak sa yaay pour nga bañ a judd. Yàlla ji nga loolu mooy jàng. Sa jàng bi dafa dugg fii génn sa tuundi. Du man ak yow. Di nga mer ba saam da ngay xataraayu di nga dee. Laisse mouton pisser. Man damay dox sama dox. Di nga galère. Xam nga lu tax? Parce que mënugoo ma jot. Toogoon nga fi Kaliphone tëddee na kii, Kaliphone nee na jabaram di Kaliphone, ba léegi andiwoo vidéo, andiwoo preuve. Man ma ñëw téegal sa ndey ne gars yi dem leen Telegram, gars yi dem fekk fa nga toog def say ween, def say óom, naan xale bu jigéen bi toogal nii, toogal nii sa cuccu. Mu jaral la ngay xataraayu parce que dëkk bi yëpp nee nañ ko àndalaa buri sa cuccu bu tuuti, xale yu jigéen yeeg xale yu góor yi ñëpp di la ko wax. Mu jaral la dem jënd ji kooyu kawsu, ñëw monté ko sa kooy yi, daal di koy téye, daal di koy vidéo, yónnee ma ko pour man ma ñëw partager ko. Jamais. Kon dañuy ne da ngaa baax kooy. Bu dee da nga bëgg woon Sénégalais da nga baax kooy, taalal sa TikTok nga bàyyi ndey sa kooy yi mu ne laaj. Boobaa ñu xam ne àndalaa buri bi def na effet. Mais jënd ji ndey kooyu kawsu, ñëw kat ko ndem si sa gunóor bi, daal di jàpp si diggante xuur bee kawsu bi di vidéo nag mu ngi nii. Déedéet, defal ndeyam tuunu ne comme nañ la gisoon vidéo bi. Fu mu ne nii jarutoon ngay nëbb say kooy, sa kooy ñëpp gis nañ ko, ñëpp gis nañ ko. Léegi da nga bëgg woon Sénégalais ne àndalaa buri bi baax na, kat ko ndeyam, defal vidéo nga bañ a téye dara, nga wane dambal bi. Bu ko defee man maay ne Sénégalais yëpp nañu jënd parce que sa àndalaa buri baax na. Mais baax yow defaroo ko, jënd nga si am jënd jënd ngay dowlaale noonu, di mer noonu, di saaga noonu, di wut buzz noonu. Yërëmal sa ndey bi tëdd àllaaxira balaa ma koy fekkati foofu nga lool. Yow nga jàpp ñoom Mame Matar Gueye Jamra saaga seen ndey, ñooñu am ay jabar am ay doom. Yow yaay taxaw ci TikTok bi naan da ngay joxe leçon de morale. Même pas 3 jours nga ne Wally Ballago Seck day katt ba pare nit bi katt. Wally am jabar am ay doom, ngay yàq deram di ko xas. Yow yaay taxaw tey joxe leçon de morale, yaa toj sa cottu ndey. Looy buruxlu? Doo xaar ba nga am combat ak man, doo xaar ba nga am combat ak man ñu face to face, mais da ngay buruxlu si ay coowu jàmbur.
Pour buzz, pour nit ñi ñëw support la, parce que gis nga dëkk bi ku ne Kaliphone, Kaliphone, nga ne bu ma live xaar moom 10 000 personnes à la barre, kenn déglu la, parce que ay waxu dof ngay wax, ay waxu dof. Sa baay, Gambien yi ñu ngi seetaan, duñ ma bàyyi ma fen. Sëriñu daara la woon di jàngale alxuraan, ñu jox ko ay xale yu tuuti, mu jàpp xale yi. Gambien yi duñ ma bàyyi ma fen. Yow, Sénégalais yi ñoo la jox importance, waaye du Gambien yi. Ci man ngay dugati, am nga jom ngay duulaale noonu. Ma gis keroog nga ñëw andi benn oto taxaw naan Andala Buri bee ngi nii, liggéey naa 50 000 dollars. Da ngay duul. Temps bi nga am nekk si TikTok bi, wanal Sénégalais yi butiku Andala Buri bi, nga filmer ko, won ñu ko, ñu koy gis. Xaaral ma woon Sénégalais yi, sa duuli du jàll, sa duuli du jàll. May leen ma tuuti, may leen ma tuuti. Gars yi, ubbi leen seen ay gët. Lii bisaab lañ ci bind, bisaab. Bu ngeen liiree bu baax, dem leen ci kontam ngeen liir bisaab. Xaaral ma andi beneen bu gën a leer. Léegi waaw, may leen ma tuuti rek. Muy duul, déglu leen.
Doy waar ñëw.
Déglu leen fii, déglu leen duul yi, déglu leen fen yi.
Mbokk yi, Andala Buri ñëw, doy waar ñëw.
Mu ne Andala Buri doy waar. Lii ay bisaab la. Liiral leen seen bopp. Li ngeen gis fii, gisu leen bisaab, jus de bisaab. Liiral leen seen bopp, Sénégalais yi, liiral leen seen bopp. Binduñu si jus de bisaab. May leen ma tuuti. Ñii dañuy duul di manipuler Sénégalais yi, di fen, di ubbi seen job bu ndey yi. Yow, Américains yi tal nañu bàyyi ay keesu garab yoo xamante ne xamuñu lan garab la, nga koy dugal Amérique. Da nga yaakaar ni garab Amérique, Amérique ndeem marché Caaroy la. Ngay ubbeeku di fen. Liir leen. Vous avez pas vu jus de bissap? Lu la jaral duuli jus de bissap, jus de bissap. Cheikh ngay jaay bisaab, di jaay laalo, di ñëw di duulaale. Liir leen. Est-ce que lii maa ko bind? Mu ngi nii, dafa kolew si saako yi. Balaa nga ne Kaliphone montage la, mu ngi nii. Balaa nga ne Kaliphone lii montage la, mu ngi nii.
Am na beneen.
Du gis ngeen?
Àndala Buri.
Bisaab, xaaral ma zoom ko, maa ngi ñëw de. Lii lan la? Jus de bisaab, jus de bisaab. Siise bisaab, jaaykatu bisaab ba ca Amérique. Muy sama ndey, muy duulaale noonu. Jus de bisaab, bisaab bi day dox Amérique. Bisaab ñépp ko bëgg, bëggëj bi, jus de bisaab bi xonk cur bi. Ngay duulaale noonu, di toog di jël jox sa bopp importance, naan andi naa ay keesu Andala Buri. Waaw, andi nga keesu Andala Buri. Léegi kees yi fu mu nekk? Sa ron la. Xanaa boo andee kees yi, war nga am dépôt bitik. Demal nga filmer ndeem, nga toog si, nga xëy di jaay. Ban Sénégalais moo la gis nga xëy ci boutique bi naan Andala Buri yéeg ni benn butéel Andala Buri ngay teg di nappe di naxe? GP bu ñu ñëw andi la ñaar wala ñett, ngeen di duul di fen. Ok, maa ngi ñëw ba léegi ci yow. Lii yaa ko wax nga ni.
10 000, kii dugal 20 000, te lay dégg ko mu ne 40 000 la soxla, mu dugal 40 000. Léegi 40 000 yi la mët na yeneen 10 000, 10 000 anañu ñu ngi ci sa poos bi yow. Moo tax man cagnotte TikTok yi bokk ma ci. Te man Cheikh Ahmed Cissé, bés bu may kañotal nit, dama koy teg joxe numéro.
Ay.
Kuy joxe mu dem ci moom directement.
Ay.
Man bëgguma ci dara.
Cagnotte yi moo leen di déranger. Nee na bés buy kañotal nit, numéro nit ki lay joxe. Ana xale bu jigéen boobu nga invité woon sa live? Am na un an ak lu teg. Xale bu jigéen bi ñëw ne moom ba muy am 9 ans la ko nijaayam baaraam, mu dem ba am 14 ans, ñu defaat ko même chose, mu jooy si live bi. Yéen a ngi fàttaliku live boobu. Nga ne xaaral ma woo Elimane Lam, xaaral ma woo Lat Diop, xaaral ma woo Matar Diop suba teel. Ñooñu ñëpp, kii 500 000, ba Pape Diouf waykat dugg yónnee la 500 000 kanamu ñëpp. Nga xool nga ne 5 millions nga soxla, xaw ma 6, nga ne am ngeen 4 millions. Nga ne àjjuma prochaine ngeen jox ko Gabriel Kane ak maire boobu, maire bi dëkk Thiaroye, nu mu tuddati, député bi, Mame Diarra Fam. Yéen a ngi fàttale ko loolu. Xale bu jigéen bi ba fu mu toll ni jotul 1 euro. Jaara Mën naa ko woo WhatsApp. Jaara ba tey jotul 1 euro. Kuy triant bi? Man de cagnotte ñëpp gis nañu fi bu ma cagnotte leen nit jox. Yow yaay toog naan 10 000 après da koy def si poosam. Ndeysaan, da nga yaakaar ni nga mel, man noonu laa mel. Mais loolu c'est devant tous les Sénégalais. Xale bu jigéen bi ñëw dugg sa live, jooy, dawloo yaramu ñépp, mu ne dañ ko sàkku ñaari yoon. Jaara, waaye xaaral ma xool Jaara, bu dee mu ngi en ligne ma woo ko. Xaaral rek, bu dee mu ngi en ligne ma laaj ko ndax diggante bi jox nga ko 100 francs, joxoo ko. Xaaral rek, bu dee mu ngi en ligne. Xaaral rek, bu dee mu ngi en ligne. Yàlla na décroché bu dee mu ngi en ligne. Yàlla na décroché bu dee mu ngi en ligne. Yàlla na décroché. Yàlla na décroché.
Allo.
Waaw Jaara, na nga def?
Maa ngi fi.
Maa ngi jéggalu, dama laa def haut-parleur.
D'accord.
Mosoon nañ la fi kañotool si TikTok bi.
Waaw.
Kan moo la kañotoloon?
Ahmed Cissé.
Nu mu demee woon noonu ba nga laajte cagnotte, lu xew? Delloo ñu si, s'il te plaît.
Non, man laajuma ko dara, moom moo sama histoire moo ko touché woon rek, loolu moo taxoon.
Da nga duggoon ci live am, expliquer sa histoire.
Waaw, après nag si la ma waxee ne ma sama histoire daf ko touché parce que li ma ko raconté daf ko moom dafay nekkal jigéen ñi et du nga expliqué ma, dama ko expliqué sama histoire, en fait sama xel, xaaral xaaral ma.
Non, toogal.
Damaa dugg si
Parce que sénégalais ñu ngi toog, am na ñu naan lii dicté préparé la, mel ni sama mbokk laa woo. Dama bëgg nga revenir.
Non, du dicté, Non, loolu yàgg na.
Am na ñuy rappelé S'il te plaît, am na ñuy rappelé wu.
Un an ou 2 ans.
S'il te plaît, am na ñuy rappelé wu. Defaatal mémoire sénégalais yi, lan la woon? Explique s'il te plaît, doucement doucement.
Ok, donc man dama yéegoon, dafa doon def benn émission bu muy expliquer jigéen ñi ñuy wax lan moo leen metti. Man nag maa njëkkoon a yéeg si live bi jour boobu noonu. Après ci laa mu jël ma, woo ma WhatsApp, mu laaj ma lan, mu ne ma lan moo xew. Boobu dañu doon waxtaan si affaire bu jigéen ñi nga xamante ne nii dañoo subir ay attouchement, ay affaires yu bëri lu dañ leen a méttal daal seen enfance wala même bi ñu nekkee mag. Léegi si laa dugg wax sama histoire nièce, expliqué waale sama bos. Affaire bi touché ko trop. Léegi si la commencé, mu ne ma d'accord, taxawal. Mu daal di jël téléphone am, woote ay autorités yu bëri, ñoom Pape Diouf, Pape Diouf, jëkkëru Racky Aïdara bi tamit.
Doro Gueye.
Doro ak ñeneen.
Matar Diop.
Suba teel, waa suba teel. Am na ñu bëri ñu bindoon. Léegi nag waa Aziz Ndiaye moom dafa woote, moom daf ko message ne ko may naa ko 1 million. Kooku bokku ci woon. Daf ko message ci live bi daan ne ko may naa ko 1 million, affaire yooyu noonu. Ci live bi noonu, en moins de 15 minutes ci la récolté 5 millions. Vendredi la woon, je pense, xaw ma jeudi. Léegi mu ne le temps que mu récolte, ñu envoyé ko xaalis bi yëpp. Lundi dina ma jox xaalis. Ma ne ko d'accord, amul benn problème, ma remercier ko, affaire yooyu noonu. Ñu toog vendredi, mu woo benn, mu commencé waat live am bi, mu woo benn xale bu jigéen, kenn si kii ak ñi modératrice bi, mu woo ci kenn. Voilà, exactement. Mu woo kenn ki ne ko envoyé naa la cinq 1 million, léegi muy 3 millions, xaw ma 2 millions si 5 millions yi ñu récolté princesse. Mu ne ko ok. Léegi à partir de cet instant là nag déggaatuma ko. Man ma toog un mois, 2 mois, 3 mois, dégguma ko. Ma koy message, ma ne ko ah, li nga ma waxoon, parce que man dama woon benn projet bu ma waroon defar. Ci léegi ma explique ko, wuyuwul. Léegi ma doon ma remarqué benn affaire, muy lan: su ma ko woowee, su ko nit ñi di ko laaj daan ko waa fu cagnotte bi toll ak xaalis bi yooyu noonu, day couper live wala mu couper commentaire bi.
Mu tëj commentaire yi.
Voilà, exactement. Léegi nag après ça man ma demoon ba découragé. Léegi nag yow tamit benn jour ngeen doon clashante noonu. Ngay wax si moom, ma daal di ne ma envoyé la, ma dugg si sa live, daal na la man ñi sax defaloon na ma cagnotte mais joxuma xaalis bi. Nga ne ma message ma sama TikTok. Ma message la, jox la sama numéro. Après man ma bind la message lépp, nga ne ma non non. Léegi woo nga ci nga ne ma noonu, ma bind la, nga ne ma xaaral ma woo la, nga woo moom, ma wax la ko. Léegi nga yëgal ma ci sa live yow. Ñu wax moom nag, bi mu déggee may wax ci sa live la ma message daan ne ma waaw, defalu la neex, waxal ne Kaliphone 5 millions laa la récolté woon, mais am nga 11 millions, mais doo laal dërëm. Ma ne ko grave, de toute façon yaakaaruma ko ci woon, parce que man dangaa wax benn sujet bu ma concerné. Ma waxtaan ak ma yëg wax la, xalaatuma ci woon am si 100 francs. Donc soo demee ba yow jël initiative bopp ne ma dig ma may, dig ma utal xaalis pour ma defar sama projet, defar sama avenir.
Yow la rek, amul problème. Il y a pas longtemps sax, am na ay peut-être trois, xaw ma, il y a peut-être quelques mois de cela, message dama ne damay xool sama benn doom laay kii laay wër ku tudd Jaara. Ma ne ko man la. Mu ne ma te nga yéegoon sama live benn jour. Ma ne ko waa, man la, man la kay. Mu ne ma ci la ma message bu gudd, mais man sax waxaatuma la ko après. Mu ne ma waaw, yow dangaa teeyul, boo teeyoon di nga am leen Kaliphone mi nga demoon di ko expliquer sa problème, est-ce que defal na la cagnotte, est-ce que may na la 100 francs, est-ce que defal na la lii? Ma ne ko non, non, du loolu sax, parce que man waruma woon xaalis, dama bëggoon kese parce que damaa gis yaa nekk défenseur du jigéen ñi. Jigéen bu am lu ko métti yow lay ñëw waxtaan ak yow, ku am problème sëy wala dara day ñëw waxtaan ak yow. Loolu moo tax man ma am confiance yow ak à travers li ngay véhiculer, message yi ngay véhiculer naan yaay défenseur du jigéen ñi. Loolu moo taxoon ma amoon courage ak force yeeg sa live di waxtaan ak yow, expliquer sa bis, parce que li ma ko waxoon, waxuma ko woon kenn. Après ci laa ko wax suñu waa kër li ma daloon et tout. Donc voilà, sama quelques xarit ñoo ko xamoon.
Ok.
Ma ko la mu ne ma en tout cas nit da ngay tey.
Noppalu, ñaata la la jox si 5 millions yu mu récolté yi? Ñaata la la si jox en tout?
Non, musuma jox 100 francs moom, franchement.
Sa diggante ak sa borom.
Waaw, sama bàmmeelu papa.
Mësula jox 100 francs si 5 millions yu mu la kañotal si TikTok bi?
Non, joxuma dara. Loolu moom ñëpp xam nañ ko, parce que ñu koy laaj, mu ne moom toog na si live keneen ki mooy animateur bu mbës la xaw ma, mu ne ko joxuma ko 15, xaalis bi jot naa ko mais du ci laal dërëm, loolu la ko wax.
Ah d'accord, jërëjëf, et vraiment maa ngi jéggalu sax si dérangement bi mu lay déranger.
Amul problème, Yàlla baax na.
Merci beaucoup, jërëjëf. Man damay seen morom si jub. Yéen a ngi rappelé wu xale bu jigéen bii mooy moom Cucu Cissé, dafa toog live fa mu ne yéen jigéen ñi am problème, ñëw leen sama live ngeen expliquer seen problème, parce que boobu wëndeel na cuukeel bi pour xool nu muy tegee dil nu muy sàccee. Xale jigéen ñi di def naan man dañu maa ëmbal, man dañu ma kii. Xale bu jigéen bi yëpp expliquer histoire am ne ba ma amee 9 ans lañ jël baaraam di ko dugal sama awra, maa ngi koy fàttali ko. Ma dem ba am 14 ans, ñu defaat ma même chose, ñëpp di jooy live bi. Xale bi Mbuur la dëkk, ñëpp di tuur rongoñ ba moom Cucu Cissé triste triste lu ne non, man maay défenseur u jigéen ñi, lii duma ko seetaan. Woo Pape Diouf, chéri Bébé Bass, kanamu sénégalais yi, rappelez-vous, am na un an ak lu teg. Alors Pape Diouf, comme yow da ngay jàppale jigéen ñi, benn xale bu jigéen bu am problème, Pape Diouf ne lii même boo ma woloon en live ma def. Pape Diouf ne may naa 500 000 daal di joxe. Fàttaleku leen, réfléchissez les mémoires, un an la léegi, yàggul. Mu jékki-jékki mu woo Aziz Ndiaye, foog naa jot ko, mu woo Lat Diop, Lat Diop joxe 1 million. Mu woo Doro Gueye, foog naa Doro Gueye joxe 500 000, xaw ma 1 million. Mu woo beneen Gambien, kooku joxe. Loolu yépp ñu dajale ko muy 5 millions. Si kanamu live bi mu ne on a récolté 5 millions devant tout le monde. Léegi mu ne remise de diplôme lay doon. Gabriel Kane peut-être mu ngi seetaan live, du ma bàyyi ma fen. Mu ne Gabriel Kane lañ koy jox, ñu jox ko Maam Jaara Faam, ñu jox xale bu jigéen bi. Ñépp tàcc, ñépp applaudir. Ñu ñëw ba un mois, 2 mois joxul xale bu jigéen bi, ñëw si man wax ma ko. Kii Ahmed Cissé yónnee ko ay audio ne ko doo jot dara. Mbës mën na nekk seede. Mbës da doon ne taalibe Ahmed Cissé la. Mbës ne sëñ bi dina ko jox, dafa am ci ay réglage yu mu nekk. Ba léegi jox ko 1 euro. Léegi yow yaay bëgg a toog sa live, amoo loo wax, naan Kaliphone bu kañotee day jël 10 000 def si poos. Man Ahmed Cissé bu ma kañotee damay jël numéro nit ki jox. Yaa mën a duul. Bu doon xale bu jigéen bi nga joxe woon numéro, du jot ci millions yi. Lu gën a bon nga jox jotoo joxoo. Man yéen da ngeen ma mën a déstabiliser. Cagnotte yi may def yi moo leen di déranger. Déglul, déglul.
Kële dégg ko mu ne 40 000 la soxla, mu dugal 40 000. Léegi 40 000 yooyu la mët na. Yeneen 10 000 10 000 anañu? Ñu ngi ci sa poos bi yow. Moo tax man cagnotte TikTok yi bokk ma ci.
Mu ne cagnotte TikTok bokk si, c'est parce que fàtte na vaar bi, fàtte na vaar bi. Def na fi cagnotte ba lekk moo leen ba defaloon na fi cagnotte tamit xale bu jigéen boobu di woy nee naa leen sooy nee naa leen waxul. Defal na fi ñoo ñëpp cagnotte. Mu ëlbati ko moom Ahmed Cissé, mu ne ma xale bu jigéen boobu defal na cagnotte mais amul dara, naa ko dimbali. Lal lañ ko mayoon ak xaw ma quelque weccet.
Mais xam nañ ne réseaux sociaux yi Kaliphone ay def cagnotte, ñëpp wuy si. Moom mu taxaw ne du def cagnotte. C'est parce que dañuy def cagnotte, kenn du leen wuy si, parce que sénégalais amuñu confiance si ñoom. Man bu ma taalee sama cagnotte, ñii abonné si man, gis ma, bëgg ma te Yàlla tax, même bu ma jëlee numéro nit ki joxe, ñoom du ñu jox nit kooku, si man lay jaar. Pour preuve, plus de preuve, damay jël sama Wave sax won leen ko, ma ne leen Wave béegi nii 0 franc fi nekk. Bu ñu kacca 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 kacca, parfois ma jël téléphone bi def nii, parfois ma teg ko nii pour ngeen di gis en direct. Bi may mujj kañotal Mbayang Thiam 2STV, 2 millions 700 jox naa ko ko. Fouta Tampi ñëw na fii, ma kañotal ko 1 million, jox naa ko ko. Te cagnotte bu ne dama si njëkk dugal sama 100 franc. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Am na benn mère yaayu bébé la ne Kaliphone problème 35 000 laa am, 1 million 100 mille laa ko jox devant tout le monde fii. Ku ñëw di la laaj 35 000, nga jox ko 1 million 100 mille. Ñii tey di kaa di sànni Kaliphone xeer yépp, musuñu toog di rafetlu loolu, musuñu toog rafetlu Kaliphone ba mu ñëwee fii Mbayang Thiam bu 2STV, Kaliphone defal ko cagnotte, amal ko 2 millions 700 mille ci TikTok bi. Amul ku live ne félicitation Kaliphone, kenn kenn. Fouta Tampi ñu naroon ko tëj, ma ñëw andi ko fii malgré jote woon nanu, ma kañotal ko 1 million si 30 mille. Amul ku live si TikTok bi ne félicitation Kaliphone, kenn. Ñaata nit ñoo ñëw ne Kaliphone dama amee cancer, dama amee lii, dañ war a opérer, ma ñëw fii ñu jox ko 2 millions. Kenn si TikTok bi taalul TikTok am ne vraiment Kaliphone lu mu def rafet na, kenn. Dañuy siisu. Léegi bu dara amee ñu ne dañuy profité pour yàq Kaliphone. Lu bon rek ngeen di gis, mais du ngeen gis lu baax ci Kaliphone. Di ngeen toog jàkkaarloog man di souffrir di dee, te salaamaaleykum du ngeen ko mën ci man, barki alxuraan. Di ngeen toog di jàkkaarloog man di souffrir di dee. Li yépp xam naa lu ko andi. Démb dama toog génnee fi ne ci benn 5 jours am naa fi 2 millions ci côté publicité. Ñoom ñëpp ñoo koy jëfal ci sama publicité yi. Ëpp na sax 2 millions. Ñaari nit ku ne jox na ma 500 000, ñu ngi may seetaan. Am na ku ma jox 250 000, mu ngi may seetaan. Am na ku ma jox 200 000, mu ngi may seetaan. Soga ni ku ne 100 000, 100 000, ñett nit muy 300 000. Am na ñu wane seen borom yére fii 100 000. Am na ku nekk Chine barki démb ne képp ku bëgg embargo Chine parti pata 100 000 la fay. Ñii nekk Amérique may wane seen diw, kooku lu mu joxe 100 000, 100 000, mënu ma ko compter. Si ma ne si 5 jours j'ai gagné 2 millions et poussière. Ngeen xëy siisu parce que seen papa yi yeewu nañu, ndekkiwuñu, am problème jënd kénkeli baax, ngeen di mer. C'est pas les marabouts, c'est Dieu. Télé yi sax pour ñu am li ma am tey problème la si ñoom. Ci benn 5 fan nga am 2 millions ak lu teg. Ñeneen di ma audio ne publicité, tontooguma leen. Ngeen jëfaru, ngeen jëfaru di mer. Nee ngeen wooy Kaliphone dafa partagé vidéo jàmbur, vidéo yoo xam ne partagé nañ ko ba du ngeen gis ko. Vidéo Rougui yi ma dugal, yéen ñii ñëpp xam ngeen ne vidéo yi du vidéo yi bees. Ñëpp partagé nañ ko ba gis ko, mais kenn musut wax. Mais tey ngeen ubbi seen bajo maam yeeg seen bajo yaay yi di ubbeeku rek, di wax rek, ku ne di ubbi gàttam bi. Ñenn ñi di jëli sama yaay fee di taf, ñii jëli sama papa, ñii ay samay jabar ak samay doom. Ngeen yaakaar ne loolu bu ngeen ko defee Kaliphone du taal live am. Peine perdue. Continuer leen ko tey, suba, gannaaw suba, gannaawaati suba, 5 ans, xool ku ngeen amal affaire. Ki ngeen doon défendre tey moo tëdd mënul siggi nit, mooy Rougui. Xale yu ndaw yi di jàng alxuraan, bu ñu jàngee alxuraan ba muuru, du ngeen dem di abonné si ñoom. Bu ngeen gisee xale yu góor yi di jàng alxuraan di wax Yàlla nee na, yonent bi neen, du ngeen abonné si ñoom. Ay xale yu jigéen yu nekkaat ay caga di yàq société bi, di jël seen bajo yi di ko ubbi, Yàlla sunu borom weer leen, ngeen ne ñooñu ngeen di défendre. Yéen a ñàkk jom. Toogu leen si TikTok bi défendre benn xale bu jël concours alxuraan bitim réew, parce que da ngeen a complexé, da ngeen a complexé. Mais caga su sew si, Yàlla ne leen nëbb leen seen cër yi ba seen borom may leen jëkkër.
Caga soosu ne Yàlla suñu borom duñ def lu ñu def, lijjantiwuñ la. Suñu data yi ñoo ko moom, dañuy bombaas ba mu neex. Yàlla teg leen nattu, seen data yi taxaw si toile bi. Ngeen ne ñooñu ngeen di défendre. Ñooñu Yàlla mënoon na leen défendre ba yowmal xiyaam seen tuun yi du feeñ. Mais Yàlla moo bëgg loolu muy feeñ, parce que ba Yàlla waxee déggunu. Ba Yàlla waxee déggunu. Moo tax mënu leen am jom ci man. Damay xëy di téegal seen ndey benn par benn, one by one. Ku neex na désabonné, ku neex quitter live bi, demal jàpp TFM, xool ndax vue bu ma amee ñetti nit ndax damay bàyyi live. Man ñi ma bëgg dañuy toog, ñu ngi nii tapoter live ba mu egg 1 million ak lu teg. Ñooñu dañ ma gis bëgg ma, Yàlla doon deux personnes, parce que gisuñu Kaliphone lu mu def lu bon. Ñii xëy tey ne ñoom ñooy avocat wu Rougui ba déclenché coow bi yépp, tegal naa leen seen vidéo tey suba. Ñooñu ñoo taxaw taf fi Viviane Ndour, ne Viviane Ndour lesbienne la, Viviane Ndour day naan sàngara. Mais vidéo yi ñu ngi fii, du samay wax. Benn boy bu si tudd Mandumbe moo fi njëkk a génn def live ne xaw ma benn xale bu jigéen bu tudd Diba, xaw ma fàttaleku leen Diba sa data mu ngi fee. Tey kookoo génn ne day défendre Rougui. Est-ce que ay nit ngeen? Mais fàttaleku leen, yéen a ngi TikTok bi. Dama bëgg ngeen di àtte dëgg. Booy bii tudd Mandumbe, nga xam ne jabaram mu ngi Dubaay, yor naa dossier bi yépp, mais comme jabar ji defuma dara, du ma si sori. Jabaram tooñu ma, mais Mandumbe boobu toogul fii ne Diba yor naa sa le motif, génnee data yi taf ko. Kooku moo ñëw tey dinaan day xeexal Rougui parce que Kaliphone taf na ko. Est-ce que loolu ça sonne bien dans l'oreille? Kii ngeen tuddee Rimus nekk benn faux compte buy nëbbu boppam. Man nit boo ñemee da ngay ñëw jàkkaarloo ne sa caapa mu ngi nii, mais doo nëbbatu si faux compte di saaga. Loolu du ñeme, loolu du ñeme.